Mbokk yaa ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen sur Bprod ak kan Bour Gueweul. Tey nag bu ngeen gisee fu yaañji fii ñu ne tey yàgg nañ fi ñëw, sama doom Assa Diop di coloré ki nga xamante ne que moom mooy borom kër gi di Jibi taalibe Serigne Saliou. Boutique bi nag di alalu Serigne Saliou, nekk fi nga xamante ne que mooy corniche bi nga xam ne mooy jëm 15 jëm 17, di boutique bu macha Allah, daal yu rafet. Yéen xale yu jigéen ñi, yéen laay waxal, lu jëm ci sac à main, jëm ci cheveux, greffage, tissu yu rafet, accessoire, parfum, diw, façon mu gaamu diw bu ngeen bëgg, bu ngeen fi ñëwee rek incha Allahu am ko ci ni ngeen ko bëggee. Gis nga parfum yu neex, dafa mel ni Papis ci lay laal de. Borom Petit Fadiouth ci li ngay laal.
Te bëgguma ñaareel, waaye dañ may sonal ndax parfum gi.
Bëgg nee na bëggul ñaareel ndax dañ koy sonal ndax parfum yi nga xamante ne que moom lay jëlee ci butiku Serigne Saliou, alalu Serigne Saliou. Papis, nuyu naa la.
Cheikh naa la buur.
Hee yàlla mbir.
Dañ nuyu Jibi nag.
Waaw Jibi, waaw Jibi, waaw.
Sama doomu ndey gii ma koy soog a dajeeg moom tey ak sama yaay ji, xanaa jigéen yaayu jàmbur la, moo tax ñu jël leen jox cër.
Mais lu tax nga taamu butiku alalu Serigne Saliou? Lu ma wax rek nga ne ma buur, man falaay nduggee man ak sama jabar.
Waaw, xam nga lu tax yow nga ñëw benn bés rek nit ki woo la ndax xol gu rafet. Ma ñëw, xaalis sa joxuma ko, teguma ko ci loxoom, mu defal ma teraanga ak sëñ Modou Kora. Kooku noo koy def buur? Ku la jiitu ci teraanga mun na la fépp ci àdduna. Kon moo la gën a rafet xol. Kon nag nan lay defati? Bugg nañ ma def fii, def fee, def fee. Am na ay député yu ma doon def ay émission.
Waaye fii la gën.
Waaye c'est plus le moment. Waa ku nekk ne naa dàggul fu ñu la nobee. Mooy fu ñu la bëggee tamit. Na ma bëggee rek benn la, moo tax may ñëw fii.
Waaye boutique alalu Serigne Saliou fii lañ la bëggee.
Waaye yow ne sëñ Saliou, nga ne sëñ Fallou. Teg ci Modou Kora. Noor ak borom ndooral.
Papis, ma bàyyi la nga nuyoog ñu resitaan.
Waa may siyaar àdduna bi yëpp nag. Di ñaanal ñëpp nag ñu dëddu àdduna, Yàlla may leen jàmm ju bari, tas leen ci barkeem. Di ñaanal ñëpp jaamu, àdduna bi am jaamu, woo ma la Sénégal kese de, àdduna yëpp na am jaamu. Sëñ Modou Kora borom daaru.
Man Papis, tey dama bëgg wax Sénégal affaire bu leer. Papis, dimanche dañu tase arène. Jour combat Jacob Balde ak Ndigal. Ma laaj la ci matchu Sénégal ak Équateur. Nga ne ma dama, nga ne ma gisaguma ci.
Géntaguma ci dara.
Géntaguma ci dara.
Gisaguma ci dara.
Gisaguma ci dara.
Mënuma la ci wax.
Mënuma ci wax dara. Ñu ñëw démb jour match bi. Sénégal football 5 minutes, nga woo ma ne ma buur tëddal nga nelaw ndax Sénégal day dóor. Sénégal dugal, nga confirmer la nga waxoon. Waaye li ma gën a yéem, ñu égaliser contre Sénégal, ma woo la nga ne ma buur tëddal nga nelaw ndax léegi ma lonkaat ko benn. Ni nga ko waxee woon noonu demee, maanaam écart bi ci temps bu gàtt la. Papis, lan mooy expliquer loolu?
Àdduna dafa amul solo buur, yaa ma Yàlla ay maye. Waa buur mënoo bàyyi nag, wax dëgg na Yàlla bu la mayee dara, mënoo bàyyi sa waa kër bari alal Sénégal, bari alal ba ñëpp di ko coow. Léegi nga bàyyi lépp, Yàlla may la yéen yi mu doon foo ci yow. Loolu ma doon ci làmb, moo tax mënu sama fooyee làmb, moo tax benn defet laa ci am ak musiba ay victoire. Waa léegi su ma Yàlla mayee lii ba ñëpp di wax, ah buur nag su ma nee mënuma ko nag jaruma koy def. Waaw, damay wax sama koñ laa njëkkee. Première victoire, première défaite Sénégal, sama jar ne ngoone Sénégal du am dara tey, dafa wax, dafa maa xas ne ma doo Sénégalais, yow bëggoo Sénégal. Ma ne ko déggalum la wax, amoo dara tey. Deuxième match laa la ko wax, may naa la trois tey. Maa ngi dem kër Ndeye Ndiaye, maa ngi ñëw Petit Fadiouth. Ma ñëw Petit Fadiouth ne leen trois laa leen may tey. Xawma ñee sama yoon nekko ci Sénégal laa gis daal trois, gis naa ko wala loo wax noppi. Réseaux sociaux nag ñu may caméra may wax, Yàlla xam ne awuma ko nag, waaye mun naa koo def, waaye awuma ko, du ko def. Waaw, léegi jeex na. Léegi démb tamit dem ko yeewuwaale bu ma xëyee.
Moom gaay sa gaayee la xamal ni que Sénégal day gañ.
Ak sëñ Modou Kora bu nee naa la man kenn mayuma sama dépense, sama yaay sama ba jur sax ak lu ko Yàlla may ak say mag, kenn joxuma dépense. Man ceddo laa.
Pire ceddo.
Pire et dire.
Oh.
Buur su ma mayee bagage yi déret wala sangara ñam ci tuuti ak sëñ Modou Kora lu ma bëgg gis dama koy gis foros.
Gars yi tooñ Papis ci commentaire yi naan Papis noppil, xamoo dara, naan ko sàngara nga, genre wax yu ñaaw yooyu.
Ayo de o karamba lu ñu koy waxal. Te xoolal lu mu jàpp ci isibet.
Sa doom ndey.
Te pourtant nag démb fii am na ku joué, am na 1 million 200, am na ko am 600 000 a foo rek am na 600 000. Te nee na jëpp la toog di dégg sama trois yu ma indi keroog ci deuxième match bi. Te man joué ma, xaw ma dara, xaw ma dara kañ Yàlla xam dara, ñun les parfaits seul Dieu.
Dëgg la.
Ñoom lu ñuy liggéey xam nañ ci dara. Kenn du leen dinga nit ki lu muy liggéey xamoo ci dara, ñëwoo këram bu ci wax dara. Mbaa xam nga ne ku tekki du waxal ku tekki, waaye ku tekkiwul mooy waxal ku tekki.
Dégg naa wolof de.
Mais mos nga gis dof bu ñuy waxal naan dof bii nangam ak nangam ak nangam? Mos nga ko gis? Dof kenn amu jotam. Dama yoo xam nga loolu war demal faji ko rek, mënoo koo faj nga tee sa bopp. Xam naa dara, xawma dara. Ah, man de maa ngi liggéey sama liggéey ci jàmm ak salaam, te mënoon naa toog bitim réew sama kër waa jur.
Man ni nga yeewwaale 2-1 yi, man moo ma yëg.
Buur, woo ma téléphone, man maa la woo.
Yow yaa ma woo, wallaahi yaa ma.
Boobu maay petit Fadiouth. Ma wax la benn affaire bu ndaw. Gis naa lépp. 20 mbuusu glace laa génne démb.
20 mbuusu glace.
20. 10 mbuusu soow. 5 mbuusu gerte caaf. Xanaa nawetaan fii sax dafa yomb te dama koy joué comme daf ta toog sama kër. Xanaa làmb gën a garaaw loolu te may toog fii gis la rek. Lii du musiba, sarax mooy gañe yii ay làmb, ay sport yi, sarax moo koy def. Buur, kan moo ko may xaalis boobu noonu? Ñoom ñu koy wax ñoom ma ko may.
Waaw, te fédération bi nag vraiment war nañ ci jàpp, xam ne Papis tamit mu ngi jouer rôle bu extraordinaire ci match yi te kenn jox ko fukki dërëm.
Mbuus ñoom Aliou Cissé ak ñoom El Hadj Diouf boobu ministre des sports, nekkoon séeréer, nekkoon président Ndefleng, nekkoon président Ndefleng ak sëñ Modou Kora moo yaakaar bu dee joxuma ci xaalis, yàlla naa day dugg safara te yàlla moo yàlla jégal. Mbuur, waxu jàmbur wax ko ni naa waxal sa wax. Moytuma.
Nañ bàyyi Papis.
Papis buñ ko bàyyi nii nga ko fekk boo jàppal ak ñàkk a bàyyi, maa ngi nii, xaj bu ñuul la. Mënuñ ci man dara.
Luy xaj bu ñuul?
Ah.
Luy xaj bu ñuul?
Lu kenn mënul dara ci moom.
Un chien noir.
Ak sëñ Modou Kora dañuy xaar lu bëree bëree bëri. Buur, buur, kenn du ma wax. Buur, su ma may bagage sangara ñam ci tuuti, xam nga du ma fen, sama waa kër nga nii.
Li ma jaaxal mooy li nga ma ne léegi ma ñëw lonkaat leen beneen, man loolu moo ma jaaxal.
Buur, maa la woo te appel yaa ngi nii sama portable.
Waaw, dëgg la.
Maa la woo ne la buur, mu ne naam, lu tax sama xel ñëw ci yow?
Loolu moo ma jaaxal.
Ma ne tëddal nga nelaw. Ñi demee ñu door tey force.
Waaw.
Te bala Ma ne la balaa muy gën a neex sax ñu lonkaat ma beneen, ma lonkaat leen deuxième mu jeex.
gars yi égaliser nga woowaat. Dëgg la de.
Ak sëñ Modou Kora.
Man ko waxee woon.
Xam nga doomu aadama gëm la. Yàlla gëm la moo ko dàkk. Ak ñu koy seede. Te boo demee sama koñ, boo demoon ci mère Penda. Mu ne ma galaas bi ci man la ko jëndee.
Ca mère Penda.
Te mi-temps bi mu jotee, damaa jëlaat studio, demaat ba koñ ba jëndaat yeneen diis yi. Te moom ngeen naa waa ak sëñ Modou Kora moo yaakaar. Almer yaa ngi ni neexawul kenn. Te yàlla du tàggoo su ma fa nekk njaru ko. Buur, kuy wax ci nit lu bon te xamoo ko, kooku jarul tontu. Nee na kuy dem booy gëstu léegi ñu raw la ndax day wàññi vitesse.
Léegi nag Papis.
Waaw.
Sénégal un gros morceau lay am muy Angleterre.
Waaw.
Dimanche. Man looloo tëj sama bopp. Waaw, ñoom Robin King. Ñoom nu seen jour nu ñu tudd sax. Ñoom Erkin. Rashford. Rashford, ñun ñooñu la ñu am Papis. Papis, ñun fu ñu jëm ak ñooñu, dañuy dóor, dañuy dóor wala dañuy match nul wala bu ñu defee sarax sàngam wala ñu def sàngam pour gagner. Papis, fu ñu jaar?
Mais xam nga lu gën a neex ci àdduna? Ñu am ñuy naan équipe bi 11 personnes yi joué de.
11 joueurs, waaw.
Waaw, ci biir terrain bi. Waaye ñu ñëw duñ 11, ëpp nañu 11 wala 22 la ñuy door. La ñuy doon. Mais nga joxe cinq joueurs ñi war a def partant, nga yeewu ñooñu. Ngeen say sarax. Du Papis kese de. Sénégal ku yàlla may lu tuuti, pourtant am na yoo xam ne yàlla ñëpp la may. Mais am na ay gémmiñ ñu barke. Duñu ñu xam-xam de, waaye yàlla kese musiba la ci ñoom. Ah, lu baax la. Waa léegi ñooñu bu ñu jàppee ñi yàlla baaxal jàpp Sénégal, nga foog ne yow tubaab mën na koo gañe ci àdduna bu ñu wax di dëgg rek te yàlla tax.
Ñun Sénégal nga ne bu ñu taxawee dëgg.
Nañ Nañ bàyyi xeex gi ak xuloo gi buur. Ñii dañuy jàpp sëriñ yi di yàq, du yoon. Te def Ak sëñ Modou Kora buur, ku dul yàlla ci àdduna ak yow koo munti doon ragaluma la te mënu ci man.
Yaa ngi sul ay boot. Dafa am ñuy yàq nii actuellement nii fi ñu toll nii.
Sénégal loolu dafiy yàgg. Yow nga juru sa koñ sax àndandoo ak say xarit, yàlla baaxal la, ñu naan non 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 di siisu.
Waaw, dëgg la.
Te yàlla la may. Yàlla bu la may, lu tax nit di siisu? Nañ xuloo ak yàlla, waaye waruñoo xuloo ak yow. Kuy wax ci nit dangaa liggéeyul dara, waaye weeru guddee doo génne résultat de ak sëñ Modou Kora.
Mais parce que match bi dañu gañ.
Ma ci ban?
Bii di ñëw.
Bii di ñëw nii.
Waaw.
Ah, na ñëpp jàpp ñu xool. Na mu wàcc sax kese jàpp ñu xool.
Bul dalal sama xel waay.
Man de wax dëgg na Yàlla.
Ñuy bëggal waay.
Man de waxuma pour caaxaan wala ñàkk fayda. Xam nga doomu aadama yi ñoo xam seen wax. Man li ma wax laa xam. Ah buur, bu dee 100 mun na am deux yu ma juum, waaye 90 yëpp dem koy door. Mos naa la wax dara ci làmb mu deñ?
Déedéet, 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 musul am.
Buur, mosuma la dara. Buur, woo ma dem ma la woo.
Dëgg la.
Su ma ko sañoon dëgg, match bi jeexagul, lan la lay woowee?
Billaay wallaahi yaa ma woo.
Man fit pour lan ma lay woo?
Dëgg la.
Kon gisuma dara damay fen.
Ah man de li mu wax démb dëgg la de. Ak yaa ngi ma daan wax day am te dëgg la. Loolu moom mën naa ko seede.
Waa léegi nag bu mu wàccee jàppee. Mu wàccee mënuñ ci dara, ñu bugg a yàq. Am na yàqkat Sénégal, am na de. Ñoo ngi fi am bagaay.
Mais yàq pour lan? Kan la ñu contre? Ministre bi Augustin Senghor.
Waaye yow nit dañ lay juddoo ci xol gu bon. Aha, nit dañ lay jur ci xol gu bon. Waaye Yàlla waxu la ko de, yaay jël sa xol bonal ko. Ndalañ siisoo ak iñaan ak iñaanati. Nañ bàyyi loolu. Nit boo buggee dara dama liggéey ko nga am ko.
Dëgg la.
Waaw, bu nit di def dara bàyyi ko ak defam, moo ko mënul yokk. Moo gën ay fen yi, ay saaga yi. Buur, maa xam nga ne comme man Papi Général, xam nga laa bëggoon ci àdduna. Commentaire nit ne ma mën la diw. Sa tur rek génne ko ci commentaire bi, ma tegal sa lefal ndey.
Non, non, yooyu gars yi duñ def.
Yàlla suul soxna sama baay ma def la musiba. Ana mbiru làmb yi ku ma ci saaga dootoo bëree àdduna ak alaaxira. Te xam nga ci dara.
Waaw, am na mbër moo ma ni woon de carrière am fii lay yem.
Te mu ngi def 3 ans rek avance jàmbur mënu koo bëree.
Avant jàmbur, waaw.
Caaxaan baaxul de. Xool ma nii rek, ma gën a baax, maa gën a bon, maa gën a soxor. Yéeg cimetière yi minuit du matin, 3 heures du matin, du dara ci man.
C'est gars yi wax yooyu dafa ñaaw daal. Nit ki fekk nga di ko wax lu am solo.
Waaye
bëgg ci moom nga naan ko jugal fii naan ko sàngara. Wax yooyu dafa ñaaw ko.
Buur Buur, man sama papa julit la.
vraiment rafetlu.
Sama yaay mooy catholique, Thérèse Guignane Sarr. 87 dem Kaaw bari alal. Sa waaw ñaar sax ñoom bugg sax du may wax loolu. Saa mag buur. Ceddo la, man dama naan sangara.
Pire ceddo.
May bëre sama mag doon naan sangara yi cigarette. Yàmbaa laa bàyyi ci àdduna, amul ku ma ciy rus. Sama yaay sax rusuma ko ci ndax Yàlla kese laay rus. Waaye benn mbër ma suma yab te tollu ma ni ñoom.
Dëgg la.
Te ku ma tee def tegal sa lefal ndey.
Déedéet waay.
Ak seen mbër bu ko dindi de. Gis nga dëgg nag Yàllaa ko moom de. Ku commentaire lu bon, bi sa tur. Ma defal la musiba ci àdduna te fu sa kër ngay toog ma toog sama kër. Naa may xam muy musiba rek. Dootoo ko defati mukk ci àdduna. Nañ bàyyi caaxaan yi. Nañ dem liggéey. Nañ wuti ay terrain, wuti ay kër, wuti leneen ak leneen. Buur, sama mag bu góor ponkal la. Daa lay sama yaay ubba ma dara àdduna ci alal. Buur, Sénégal yow buur kii daa am jotu nit. Yow da nga am jotu commentaire musiba.
Déedéet, am ma ko.
Lu tax loolu?
Wax dëgg Yàlla, parce que am naa leen lu ma tal.
Sa liggéey nga tal.
Waaw.
Sa dépense su kër.
Waaw, moom Moom laay daw de.
Ah? Ndax kilifa nga.
Waaw, ñetti jeeg laa yor.
Kuy wax lu bon, di jox lu bon, di dox ci lu bon, amoo saram ndeyam. Moo tax ngay wax lu bon. Waaye ñi baax, ñi baax, ñi bëgg seen njaboot, ñu bëgg a tekki, ñu doon ay responsable, taluñu doomu aadama lu dul dimbali doomu aadama lañ tal ak seen avenir u àdduna, waaye taluñu saagante.
Dëgg la.
Ku baax du saagante.
Dëgg la baax.
Ku Yàlla may boo ko xamul parce que Yàlla di laa may yow ah kañ mañ na la. Yaa ko yaakamti wala yaa ko yaakaar sa bopp, yow yaa xam ak sa njaboot. Waaw, bu la juree fu baax doo saaga. Waaye nag ku la tooñ ñeme ngaa saaga, ndax ku la mbéj kenn du la ko féewlu, yaa koy féewlu sa bopp.
Papis, match bi nii bii dina bari.
Match ban?
Contre Angleterre.
Mun naa laa wax ne daal buur nee naa ne man demi final la ma lay xool. Waaye nag bu lu gën a leer kon noo def démb rek. Ñeme naa ko ndax balaa mu gën a ne sax buur mu ses. Ba ñu jël bagage yi ak sëñ Modou Kora. May xaamu yi bagage yi buur rek. Buur Sénégal jullit yi ñoo fi ëpp de. Génn naankat yi Sénégal yëpp. Sénégal lay mel ni tabaskee jot. Tali bi doo fi gis kenn. Te ay kilifa yu bari xaalis. Ay këri kër.
Ñëppay góox.
Du ñëppay guux waaye bu doy saala 75 yëpp ay guux. Xam nga Sénégal dëgg moo ko yàq.
Wooy sama.
Papi Général champion la. Fu ma dugg fu ne damay am ndam. Yàlla moo ko baaxal.
Dëgg la.
Toog ma sama àllu yaay, sama àllu bopp laay lijjanti. Ak ñoo ko bari nag. Bay hôtel ba biir Saly te maa ngi nii bàyyi faal. Ñoom nañ uti lu ñu liggéey moo gën. Waaye nag mun nga am sa yaay boo xamante ne doon génne guddi da bàyyi fii dina indi réer bu ñëpp si. Moo tax ngay saaga waate. Ah, di wax lu la leerul, di sosolaate. Te li nga wax dala leeru la, jaru ko.
Papi, looy tàggoo?
Ah, Lan lay tàggoo?
Looy tàgg? Ñu gërëm rek soo yaa jibi.
Waaye yow, jaamu ju bëri rek.
Butigu alalu Serigne Saliou.
Waa boutique bi sama boutique la. Ak sëñ Modou Kora. Am na ay boutique Sandaga ak nangam de, waaye kii ñoo bokk benn koñ bi.
Dëgg la, muy murit ngay murit.
Waaw, mais ku yaru. Aha, soor baaxul. Ku am xel yu baax, après nga nital ma xale yi. Ku jëntale. Waaye ku sel gis nga kii kanam. Day feeñ ci xol.
Dëgg la.
Ak sëñ Modou Kora ma yaakaar ku baax la, waaye jëbe. Bu ñu mën naa ñëw fii jël lu ma nee.
Ñun bu ñuy ñëw fi sax duñ tàgguwaa, day jékki débarqué ñëw toog parce que on est chez nous.
Waaw, c'est la fiesta. C'est la fiesta, mooy fête la. Mooy duggee fii rek yaa ngi feetu. C'est la fiesta en français. On est tranquille ici.
Li may wax sénégalais yi ñu waajee ko match bi.
Sénégal yi amul wàcc match bi. Sénégal ñuy dingat ñoo war a bàyyi àdduna.
Nañ bàyyi dingat bi.
Dingat pour lan?
Sëriñu internet dañuy.
Yow Wooye tamit xam nga Sénégal footballam.
nit ñi dañuy participer.
Su ma la doon jox ko par exemple benn message. Sénégal 50 mara ñoo fi ne. 25 yi taxaw pour jàppale Sénégal, 25 yi taxaw pour Yàqal Sénégal.
yàqal Sénégal.
Xam nga loolu la ci àdduna. Doom bàyyi. Sa papa am na ñaari jabar. Jabar be awo bi. Ay doomam a tekki. Awo bi ay doomam tekki woon, awo bi di yàqal ak doomam di yàqal ñee ñi tekki.
Noonu la demee.
Pourtant buñ juboo woon lépp lépp dox ci kanam.
Dëgg la.
Ñee sa jël seen xaalis dugal ko ñi ñii ñëpp kër gi yëpp neex.
Dëgg la.
Waaw, lu tax yàqalaaje bi?
Bon.
Ak soorange bi ak nangam. Ñii dingat nañ wuti seen liggéey. Ku am xaalis, kuy tee ay millions, kuy def nangam, amoo droit, amoo sa jotu dingat, ndax amoo tax da ngay sa avenir ngay topp. Bàyyi leen caaxaan ay sëñ Modou Kara borom daaru ak sama waa kër yëpp ak Sénégal yëpp. Nañ am jàmm, nañ naa ko ci Sénégal waaye Fall Ndiaga.
Jërëjëf waay Papis.
Sénégal nañ ko ñaanal waaye kenn du jibi nag ak xale yu mu àndal. Ah waa lii xale yi ñooy soo kër ñii mun nañ tas sey. Souleymane Ndéné Ndiaye, Amadou Farsel Ndiaye, waaye jibi nga càngaay de. Keneen ni.
Jërëjëf Papis.